أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki jotaayu sunu niti démb, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa gu tedd sëñ Idrissa Mbàkke ak suñu xarit, suñu soppe bi nga xamante ni sababu tàbbi ci groupe bi ci moom la jaare, muy suñu sëriñ, sëriñ Chouaïbou Sy. Du nuyu mboolem ku numérom nekk ci daara ji rek, te fas yéene ñëw ak yéen di waxtaane ak yéen tomb boo xamante ni tomb bu am solo la ci lislaam, ñu koy wax laab, muy ab tahaara. Wàccuwaay bi mu am ci lislaam moom lañ fas yéene dal ak yéen tey insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Kon ñi ngi ñëw ci suñu tomb tey bi, muy laab ak tahaara. Laab nag dafa am wàccuwaay bu am solo ci lislaam, ndax loo xamante ni boo ko defee suñu borom da lay bëgg, loolu rek wàccuwaay bu rëy la. Néew na ci alxuraan suñu borom ni ko def nangam ma bëgg ko, lulul ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca nam ko diglee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba mu ñuy digal ni bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, da ngeen may topp Yàlla bëgg leen. Waaye suñ borom ci boppam moom moo ne moom ci boppam bëgg na tuubkat yi, waaye bëgg na ñi nga xamante ni dañoo laab. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kon laab dafa am solo trop. Tagg na jàkka joo xamante ni dañ koo tabax te Yàlla dongu tax, ba pare mu tagg ñane ca jàkka ja, mooy fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu. Kon aaya yooyu rek day wane ni kon laab wàccuwaay bu am solo la ci lislaam. Boo ñëwee ci xadis tamit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ca an Abi Malik al Ash'ari, ma ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at-tuhuuru shatrul iman. Xadis boobu imaam Ahmad moo ko andi, waaye imaam Muslim moo ko andi. Waaye boo demee ci imaam Ahmad tamit andi na beneen riwaaya boo xamante ni dafa wax ni at-tahaaratu nisful iman, maanaam laab mooy, wala at-tuhuuru, moom noonu la ko andee, at-tuhuuru nisful iman. Bu dee Muslim dafa wax ne at-tuhuuru shatrul iman, bu dee imaam Ahmad dafa wax ne nisful iman. Donte riwaaya imaam Ahmad nag mën ngaa gis ñenn ci boroom xam-xam yi di ko jam, waaye boo xoolee shatrul iman ak nisful iman maanaam yi benn la, donte mën nañ koo jam ci anam gële mu ñëwee ca càllala ga, am na kuñ fay koo xamante ni dañuy delloo ay waxam. Waaye bu dee ci bi nekk ci saxiixu Muslim moom, xadis boobu xadis bu wér la. Looloo tax boroom fiqhul waadix daa di wax ni kon lii wane ni laab lu am solo la ci lislaam mooy genn wàllu ngëm la.
Boo xoolee ngëm daanaka mooy lislaam rek. Qaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Al iman moom mooy dëgg-dëggi jullit. Borom fiqhul waadih di wax ni ba tey mooy miftaaxu salaat, mooy ruuxul ibaadaat wal muamalaat wal mu'taqadaat. Kon yii yëpp bu fekkee ngëm maanaam laab dafa am place, dafa am foofu place. Maanaam dafa wax ni laab mooy genn wàllu ngëm, comme ni ko xadis ba waxee, mooy caabi julli, ndax boo laabul doo mën a julli, mooy ruuxu jaamu Yàlla yi, mooy seenuk ruux, kon bu ca amul du baax. Ak muamalaat, jëflante gi ngay jëflanteeg doomu aadama yi ak pas-pas yi. Kon bu boobaa buñ duggee ba ci biir di nga xam ne kon laab dafa am ay façon. Boroom xam-xam yi nag bu ñuy xamle laab ci luxa ak ci sharia, bu dee laab luxatan mooy an nazafa wa nazaha wa naqa wal baraa, yooyu yëpp day firi laab ci làkku arab. Xam nga laab ci làkku arab buñ ko waxee mooy bépp baat boo xamante ni sharia da koy jëfandikoo. Man ngaa ñëw fekk ñu koy jëfandikoo ci luxa, ci orfu, ci geneen anam, ñu koy jëfandikoo ci luxa ci geneen anam, nga xam ne benn baat rek mën naa firi ñetti anam yu bokkul, te bu ci nekk baat ba di ko firi. Bu dee ci luxa mooy set, mën naa firi set ci yaram, mën naa firi set ci ay ñaawteef, set wicc ci misaal, set wicc ci ay tooñ, ay tooñaange, amul benn àqu doomu aadama boo xamante ni gàllu na ci saw loos. Set wicc tamit ci sa yaram ak ci say sër, loolu ci luxa mën naa tekki loolu tamit. Bu dee ci shariatul islamiya, maanaam luxatan mooy sharaan, wala nga ni atahara inda al fuqaha mooy rafaul xadas wal xabas. Moo tax boo demee ci Bidaayatul Mujtahid bu Ibnu Rushdin dafa wax ni jullit ñépp dëppoo nañ ci ne laab ci sharia kat ñaari façon la. Ba pare mu daal di wax ni dëppoo waat nañ tamit, ginnaaw bañ dëppoo ne laab ñaari façon la, dañoo dëppoo waat ci wax ni laab kat laab ci xadas ak xabas ñetti, maanaam dinañ ko amee ci ñetti façon, ci ñetti anam, ci ñetti anam lañ ko mën a amalee. Ginnaaw bu ñu dëppoo ci ni laab ñaari façon la, mooy xadas ak xabas indal fuqaha. Laabu xadas dafa am noo koy defee, laabu xabas bu dafa am noo koy defee. Waaye nag boo boolee ñett yooyu yëpp nag mënta weesu ñetti anam yi. Boo boolee ñaar yooyu mooy yaa ngi ko mën a amee ci njàpp wala sangu wala sangu wala maanaam njàpp wala sangu, mooy bu dee xadas, bu dee ci xadas laa bëgg a wax, laabu xadas yaa ngi ko mën a amee ci ñetti anam yi, mooy sangu wala jàpp wala lu leen wuutu ñoom ñaar muy tiim. Looloo taxoon boroom Fathul Jawaad di wax ni sharxu irsaad la. Boo demee ca Muxtasar Xalil tamit noonu la ko fa andee, laa yarfau al xadas wal xabas illa al maau al mutlaq. Mu daal di wax ni imaamul Jallaab dafa wax ni laa yajuuzu rafu al xadasi wala izalatu najisin bi cheyin min al maiat siwa al maai altahiri. Mu daal di wax ne wa fi muxtasar Xalil yudfau al xadasu wa xukmu al xabasi bil mutlaqi wa huwa ma sadaqa alayhi ismu ma bila xaydin. Xam naa buñ bëggee boole arab bi ak wolof yi xëy na mën naa jël waxtu, waaye liñ bëgg a wax foofu rek mooy laab ci lislaam dañ koo séddale muy ñaari anam, muy laabu xadas ak laabu xabas. Xadas nag bu ko boroom xam-xam yi waxee mooy Loo xamante ni doo ko xool gis ko, doo ko làmb daj ko, bu tegoo ci kaw nit ki doo ko làmb daj, doo ko xool gis. Nit ki mën naa sol yére yu set wicc, aw yaramam set wicc, ba pare ñu ne ko yow laaboo laabu xades, maanaam war demal nga laabi laabu xades. Loolu moo tax Ibnu Rushd daa di wax ni ci ñett yooyu lañ ko mën a amee, mooy jàpp ak sangu ak tiim. Sangu nag ñi ngi ko mën a amee laabu xades ginnaaw boo ko mën a amalee ci ñett yooyu. Dafa séddale ko ñaar, mooy sangu. Sangu kon yaa ngi ko mën a amee ci xades. Ku am laabu xades moo ku am tojum xades moo war a sangu. Xades moomu laa bëgg a wax ne dañ koo séddale ñaari xaaj, mooy xadasul akbar ak asxar. Ki am xadasul akbar, maanaam toj mu mag, saa yuñ ko waxee ci lislaam mooy koo xamante ni sangu moo ko war, sangaayul janaaba. Sangaayul janaaba nag mi ngi amee ci mukallaf moo xamante ni dafa tëdd gént, man yu génn ci moom, ñu ne ko yow sangu war na la. Wala sàkkaram ak sàkkara mukallaf mu jigéen, bopp sàkkaram tàbbi ci sàkkaras ci pëyum mukallaf mu jigéen. Ñu ngi jéggulu donte dañuy jàngale, loolu lañ ci bëgg a jublu rek. Bopp sàkkara si rek bu ca tàbbee maxibul xasafa fil farj, bu amee rek sangaayul farata day war, moo xam dara génn na, moo xam dara génnut. Dañuy wax ni moo xam ca pëy ma la, moo xam ca buntu suuf ba, donte bàyyi ma la sax, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Loolu boo amee sang maanaam toj mu mag, xadasul akbar, mi ngi tegu ci aw loosam, kon war na koo teggi, te ni mu koy teggee mooy sangaayul farata, comme niñ koy waxee. Wala jigéen joo xamante ni dafa gis mbaax, bu setee jaamu Yàlla yiñ ko digal mënu koo def lu dul da ko dindi ak ndox moomee muy sangu sangaayul farata loolee. Wala mu am doom ba set wicc ci deret joojee mu doon gis, donte ca bis ba mu amee doom la, bu boobaa tamit kooku sangaayul sangu da koy war. Kon ñu ngi koy amalee ci anam yooyu, comme ni ko borom téere boobu ñu doon tudd léegi waxee. Ñu ngi koy amalee ci ndox mu laab nag, almaul mutlaq ma sadaxa alayhi ismu ma, mooy ndox moo xamante ni wóor na ni am ndox la tudd. Maul mutlaq mooy ndox moo xamante ni raxul dara, néewuñu ndoxum nàngam, comme maul ward bu ca amee, wala ndoxum xaal, wala ndoxum yu mel noonu. Bu boobaa lu ndox ma set set mën naa laab, waaye du mën a laabal. Waaye ndox yi nga xamante ni ñooy laabal, xam naa dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Loolu mooy tahaaratul xadas. Xadasul akbar wax nañ ko léegi, mooy koo xamante ni sangaayul janaaba da koo war. Bu dee xadasul asxar nag mooy koo xamante ni jàpp moo ko war. Ñëwaguñ nag ci tiim. Boo gisee ñuy mujje tiim, mooy tiim moom da leen a wuutu ñoom ñaar rek. Ki nga xamante ni dafa amul pexe, dafa amul pexe mooy buñ ko waxee mooy dafa amul ndox. Ñàkkum ndox nag mën naa am ci anam yu bari, mooy kii dafa amul am ndox mu doy, wala amu ci dara, wala la mu am doyu ko, maanaam bu ca naanee mu jeex, moo xam dafa tukki wala mu ne ca dëkk ba, donte sax dafa yor dundat lu mel ni ab kalbu sax boo xamante ni moo ko moom, ñu ne ndax xaju rëbbul wala xaj boo xamante ni xaj bu romb rek di dem la, waaye daal dan ni bu fekkee donte ab kalbu la sax, bu la wóoree ni mar na nga yor am ndox moo xamante ni boo ko jàppee xaj ba mën naa loru, bu boobaa danga ko koy jox, yow nga tiim. Kon tiim dafa remplacer njàpp, waaye melul ni moom, maanaam melul ni moom ci misaal mooy da koo wuutu.
Dafa remplacer sangaayul janaaba, waaye melul ni moom. Melul ni moom mooy da ko wutu. Boo ko defee jaamu Yàlla ga dana la wàcc. Waaye bu doon sangaayul janaaba moom, boo amul am ndox ba tax nga tiim julli, saa yoo amee am ndox nag dan naan la demal nag nga sangu ji. Du tax ñu ni la boo xasee tiim rek sangaayul janaaba dalay wàcc, déedéet. Kon da leen a wuutu, kon mooy ñetteel ba, mooy da leen a wuutu ñoom ñaar. Loolu mooy toj mu mag, comme niñ ko waxee woon léegi. Toj mu ndaw nag mooy ci misaal koo xamante ni dafa am lu génn ci ñaari génn waayam ya, lu mel ni tuur ndox, bu ko nit ki defee, kooka moom bu waree buñ ko digalee julli war naa laab, mooy taxaaratul xadas moom tegu na ci aw loosam. Wala mu génne ngelaw, comme niñ ko jàngee ca Laxdar yu rek ak téere yëpp, daanaka téere yi jàngale ku def loo xamante ni boo ko defee sa njàpp toj na, moo xam jàpp nga moo xam jàppagoo, loola mooy toj mu ndaw. Ci misaal ku jàppoon ba pare def ko, dan naan la yow bala ngaa julli da ngay jàppaat. Kon ñi ngi ci buntu taxaara ba tey, waaye ñi ngi ci taxaaratul xadas ba tey, laabu xadas, ñëwaguñ ci xabas. Taxaara tamit ci sharia boroom xam-xam yi séddale nañ ko ñaar, mooy ginnaaw bu ñu ñëwee ci laabu yaram, kaw yaram, laabu biir tamit bu ñu fàtte ni boroom xam-xam yi dañ koo boole ci xeeti laab yi. Nga xam ne boo tàmbalee ci kaw di wàcc dan naan la daal laab moom ci ñaari anam nga mën a laabee, mooy laabalal saw yaram waaye laabalal sab xol tamit. Laab googu ngay laabal sab xol nag moom mooy tax nga wuute ak keneen ku dul ab jullit, ndax nit ki moom laabal sab xol mënula weesu nga dugg ci lislaam, lépp luy nuroog xeeti shirk ak kéefër sori la, bu boobaa dan naan la yow laab nga, maanaam laab nga ba tey sa jëmmu laab na, ba la Alxuraan doon ŋàññi ca yéefaree naan ñoom kat sobe lañ, sobe googee nga set ca wicci. Bu ko defee boroom xam-xam yi wax ni laab googu nag mooy nit ki setal boppam ci luy nuroog gépp caay-caay, comme nañ ko waxee woon, lu mel ni shirk ak mbañeel goo xam ne day dox digganteem ak doomu aadama yi, rawatina way gëm yi. Loolu mooy laab ci sa biir xol. Loolu moo taxoon suñu borom doon tagg ña nga xamante moom, maanaam di ŋàññ ña nga xamante ni dañ koo ñàkk ni ñooña kat sobe lañ. Nga xam ne kon ñooña dafa mel ni ñoom seen jëmm ca dëgg-dëgg dafa mel ni sobe la. Li tax mu doon sobe nag mooy dafa am jikko ju nekk ci ñoom joo xamante ni feek dañut rek dañuy mel ni ñoom seen jëmm yi sobe la. Ba muy wax ci suuratu Tawba, innamal mushrikuuna najasun, daan ni buñ jege mukk kaaba gi. Li tax ñu doon sobe nag mooy kéefar giñ doon, maanaam liñ doon yéefar moo tax ñu doon sobe. Waaye buñ tuuboon dugg ci lislaam, sangu jàpp, dinañ mën a laal Alxuraan comme ni ko jullit ñi di laalee. Kon sobe googe maanaam sobe maanaa la, maanaam sobe maanaa la. Sobe maanaa nag bu ko boroom xam-xam yi waxee mooy sobe goo xamante ni mi ngi ci doomu aadama ji, waaye mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko. Dafa am atte boo xamante ni moo tegu ci kawam, nga xam maanaam dafa am sabab boo xamante ni moom moo waral sobe googee nekk ci moom. Mooy maanaam ni mu nekkee ci ak kéefër, loolu moo ko def sobe.
Bu ñuy jox misaal rek ci misaal mu gàtt, mbokk mu Omar ma ba mu duggee ci lislaam, Omar duggagul ci lislaam, bi muy gëstu ba bëgg a xam lii ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu demee, bi mu bëggee laal alxuraan dañ ni ko yow sobe nga ndax doonagoo jullit, demal nga sangu ji, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee ci yenn nettali yi. Waaye donte sax tey jii ab yéefar bu ñëwoon sangu te duggagul ci lislaam sax du mën a laal alxuraan. Waaye nag dañ foofu da nga fay jàngee ni attey lislaam yi yëpp wàccandoowul benn yoon. Xëy na jamono yooya ku demoon sangu dina mën a ñëw laal ko, waaye nag ñu dem ba xam ni kon alxuraan moom bala nga koo sañ a laal faaw nga doon ab, bala nga koo sañ a laal rawatina di ko jàng moom faaw nga doon ab jullit. Di doon gam doonoon ab yéefar moo taxoon sañu koo laal di ko jàng, lu tax mooy sobe la. Kon ñaareel bi xadas la ak xabas, comme ni ko Ibnu Rushdin waxee woon ni ittafaqa al muslimuuna ala anna tahara ashar'iyya taharataani, mooy wattafaqu ala anna tahara min al xadas, maanaam taharataani boobu lim ci jublu mooy al xadas wal xabas. Ñi ngi woon ci xadas. Xadas nag dafa am xadasul asxar ak xadasul akbar, comme niñ ko waxee woon léegi, bu ci nekk ak nañ ko war a dindee. Kon ñu ñëw ci laabu xabas. Laabu xabas nag comme ni ko boroom xam-xam yi waxee mën naa séddaliku tamit ba ci ñett. Xabas moom bu ko boroom xam-xam yi waxee liñ ci jublu mooy jëmmi sobe, aynu najaasa. Ñëw nga fekk ginaar gi puub ci sa sër, maanaam ci sa yére yi nga war a jullee, ñu xam ni puubu ginaar kat sobe la, loole mooy xabas. Lañ waxoon ci ginnaaw rek, laa yarfa'ul xadasa wal xabasa illa al maa'ul mutlaq. Ñoom ñaar nan lañ leen di mën a dindee mooy maa'ul mutlaq. Kon ni nga war a def mooy jël maa'ul mutlaq, dina ñëw ci maa'ul mutlaq dindee ko sobe soosee. Kon doo mën a ñëw rek daat koy dugal ci, ndax di nga mën a ñëw dugal ko ci omo bi rek fete ko mu set nga génn, wala nga xoos ko mu deñ, jeexental ba des fa rek nga jël ko jullee, déedéet. Moo tax moom bële na muy séddalikoo ci ñett, mooy taxaara suxra ak kubra boobee nga mën koo amee ci jàpp ak sangu wala ci tiim, mooy moo leen di remplacer ñoom ñaar. Ci ñetti anam yooyu nga ko mën a dindee, yëkkatee xadas, mooy nga sangu, mooy laab gu mag wala gu ndaw, njàpp wala tiim. Kon xabas mooy jëmmi sobe, comme niñ ko waxee woon léegi. Ni xadas di séddalikoo ñetti xaaj, moom tamit noonu la koy séddal, noonu la ko boroom xam-xam yi séddalee. Mooy jëmmi sobe moom ndox mu laab nga ko mën a dindee, te ni nga koy njëkk a dindee mooy nga sang ko, maanaam nga raxas ko laa bëgg a wax. Xam nga fële sangu la bu dee toj mu mag, waaye fii moom jëmmi sobe bu mën a doon rek da nga koy dindee ndox nga koy raxasee, moom nga koy fóotee. Mën nga ko dindee ci fóot, am na sobe soo xamante ni dañ naan la faaw da nga koy fóot, am na sobe soo xamante ni dañ naan la mën nga koo masaa rek, masaa ko rek mu deñ. Am na sobe soo xamante ni tamit dañ naan la wis ko rek mu deñ. Kon moom ci ñetti anam yooyu nga ko mën a dindee, mooy nga wis ko, wala nga raxas ko, wala nga masaa ko. Kon loolu mooy laabu xadas ak laabu xabas. Ci man ndox lañ ko mën a dindee nag, comme niñ ko waxee woon léegi, mooy ndox mu laab. Ndox moo xam ndox mu laab nag mooy ndox moo xamante ni ko suñ borom bindee noonal nga ca jotee, moo xam ndox mu jógee asamaan la, wala ndox moo xamante ni ci suuf lay ballee, Wala ndoxum lay, comme boo demee ci téere yu suraaxu xalil yi niñ koy limee, rawatina bu téere bu mel ni Mawaahibul Jalil di ca lim ndox yu bari, ba limaale ci sax ndox mi nga xamante ni moo doon ballee ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ni ndox moomu mooy ndox mi gën a sell, ndox mi gën a laab ci kaw suuf, moo gën a sell sax ndoxum zam-zam. Ndox moomu tamit ci ndox yi gën a sell, nee na mooy ndox mi gën a sell sax ci kaw suuf, ndoxum zam-zam ak yooyu door a ñëw. Ndox moomu rek nga ko mën a dindee. Loolu moo tax boroom xam-xam yi wax ni laab moom yaa ngi ko mën a amee ci ndox mu laab, maanaam lépp loo xamante ni xeeti ndox lay doon di ruy, benn mënu cee laabal lu dul ndox mu laab. Kon lu mel ni diwtiir mënta laabal, lu mel ni diw ñor mënta laabal, lu mel ni soow ak meew, yooyu yépp benn mënu cee laabal. Ndox mu laab rek moo mën a laabal. Ndox nag comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, noonu mu baree ay façon, noonu la baree tamit yu koy mën a soppi, yoo xamante ni bu ko soppee mën naa baax. Am na ci anam gu muy soppikoo mu baax, am na ci anam gu muy soppikoo tamit du baax. Mën naa baax ci jaamu Yàlla te du baax ci aada, mën naa baax ci aada te du baax ci jaamu Yàlla, mën naa bañ a baax ci ñaar yépp tamit. Looloo taxoon borom fiqhul waadih doon wax ni am na ndox moo xamante ni mën nga koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla yi, ci aada yi, waaye mënoo koo jëfandikoo ci ibaadaat yi. Am na ndox moo xamante ni tamit dagan na nga jëfandikoo ko ci jaamu Yàlla yi te doo ko jëfandikoo ci aada yi. Am na ndox moo xamante ni dagan na nga jëfandikoo ko ci aada doonal ibaadaat. Am na ci yoo xamante ni tamit du dagan nga jëfandikoo ko ci ñaar yëpp. Bële dina dagan fil aadaat wala ibaadaat ci ñaar yëpp bu njëkk ba, fil aadaat wala ibaadaat. Ñaareel bi dina dagan fil ibaadaat doonal aadaat. Ñetteel ba nag dina dagan ci aada doonal ibaada. Ñaareel bi mooy ci ibaada waaye doo ko mën a jëfandikoo ci aada. Ñetteel ba dinga ko mën a jëfandikoo ci aada waaye doo ko mën a jëfandikoo ci ibaada. Ñeenteel ba mooy moo xam ndox moo xamante ni doo ko mën a jëfandikoo ci lenn, kon tuuri rek. Moo tax mu ne ndox mi nga xamante ni dinga ko mën a jëfandikoo ci aada yi ak ibaada yi, nee na moom ñetti façon la. Almaaul mutlaq alladi lam yuxaalituhu shay'un bi yuxayyiru lawnuhu aw taamuhu aw riixuhu. Bu boobaa dina baax, di nga ko mën a jëfandikoo, mooy maaul mutlaq rek. Ñaareel bi mooy ndox moo xamante ni am na lu ko soppi waaye dafa néew, dafa néew. Waaye loolee ko soppi nag dafa laab, dafa laab. Waaye maanaam li ma bëgg, li ma ci jublu, li ma bëgg a wax mooy xaalatahu shay'un tahir lakin lam yuxayyir lawnuhu wala lawnahu wala taamahu wala rixahu. Soppiwul cafka ga, soppiwul xet ga, soppiwul couleur ba. Loola lu laab moo ko soppi, lu laab maanaam lu laab moo ca tàbbi laa bëgg a wax. Ñetteel ba nag mooy loo xamante ni soppi na ko, soppi na xet ga, soppi na ñett yooyee ci misaal. Kon xanaa ñeenteel ba mooy loo xamante ni laabul, Tamit toq na ca waaye soppiwu ko. Bu dee ci ñaari anam yooyu yëpp, bu dee ci ñetti anam yi yëpp, ndox mooma dinañ ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Mooy ndox mu laab moo ca gën. Bu amul, am nga ndox moo xamante ni benn toq ndox mu bari lay doon. Bu dee ci mazhabu imaamu Malik nag dañoo sib ndox mu bari, dañoo sib ndox mu néew, sobe su néew ne ca, maanaam sobe su néew toq ca, bu boobaa dañ koo sib. Boo amee meneen moom bàyyil mooma. Waaye bu fekkee daal sobe la toq na ca waaye bariwut, bu boobaa ndox moomee mën nga koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla, waaye doo ko mën a jëfandikoo ci aada de, doo ko mën a jëfandikoo ci aada. Donte wuute am na ci ni boo ndox moomee mën nañ koo baal nga jëfandikoo ci aada, nga jëfandikoo ko ci aada, waaye tey boo demoon ba ndox moomee ci misaal nga def ko njar, am njar, nga def ko njarum soow, njarum soow moomee benn toq sobe tuuru ca, lu njarum soow ma bari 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 bari, bu ca benn toq sobe, moo xam toq deret la wala toq saw ak yooya, ndox ma moom tuur rek nga koy def, baaxatut ci aada, mooy mënatoo koo naan. Waaye bul fàtte ni ndox moomee nag mën nga koo jaamu Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni, boo demee ca borom Laxdar yu sax ma ngi koy wax, ndox mu laab mooy ndox moo xamante ni maa ul mutlaq la. Mu mel ni dañ ne ko waaw, ndox mii de ndox mu laab la, waaye am na toq sobe bu ci toq, waaye amul lenn lum soppi ci ndox ma. Mu ne la loolu mën nañ koo jëfandikoo ci aada. Ndox moomee ba tey lislaam da koy jàppee ndox mu laab. Bu ko defee ndox miñ doon lim léegi mooy yim doon wax naan dina baax ci jaamu Yàlla. Ñetteel ba mooy ndox moo xamante ni soppiku na, waaye la ko soppi dafa ndox maa ko romb rek di dem mu soppi ko, wala ndox ma sax fa mu soppi ko. Lu mel ni soppi na ko waaye moom ndox ñoo dëkk, maanaam lépp loo xamante ni moom ndox ñoo dëkk, lu mel ni saleeñ ak lu mel ni banak ak yu mel noonu, bu fekkee dañoo dëkk, bu soppee ndox ma du ko yàq. Ñu yokkaale ci tamit am na loo xamante ni dafa làng ak ndox, maanaam jaxasoowul ak moom, dañoo làng rek, làng gi ñu làng tax muy xeeñ, muy xeeñ ca ndox ma, xeeñ gam cay xeeñ dañ la koy jéggal, xeeñ gam cay xeeñ rek dañ la koy jéggal. Ak ci misaal ki nga xamante ni dafa yoroon siwo omo yooyu nga xamante ni mën naa mel ni luy xeeñ parfum, nga raxas, nga jël siwo bi raxas ko ba nga xamante ni jëmme omo ba moom nekkatut ca siwo ba, waaye gis nga ni boo ci defee ndox daal bu yàggee tuuti ndox mi day mel ni lu xeeñ parfum, waaye nag daal du ca saf, da cay xeeñ. Bu boobaa xeeñ googee mu cay xeeñ dañ la koy jéggal. Ak lu mel ni medd moo xamante ni dañ koo sànni woon ci wetu ndox, jaxasoowul ak ndox ma, nga dem ba mu mel ni boo fóonee ndox ma medd ma da cay xeeñ, ndox moomu tamit dinañ ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Soppi googee mu ko soppi ca xet ga kese, loola bokk na ci li ñuy jéggale. Loolu moo taxoon boroom Fatxul Jawaat doon wax ni li ñu waxoon léegi rek ci na ko xadis ba andee woon, ndox bu ko bu soppikuwul ci anam yooyee, Ibnu Arafa wax ko, mu andi wax Ibnu Arafa daal di wax ni bi anna al maa tahura huwa ma baqiya bi sifati aslin wala bi sifati asli xilqatihi walam yataxayyar lawnan aw taaman aw riixan. Mooy ndox moo xamante ni ni ko suñ borom bindee noona la ñëwee, xet ga soppikuwul, couleur ba soppikuwul, cafka ga soppikuwul. Aw taxayyara bi ma la yanfakku anhu xaaliban ka qaraarihi, wala sax soppi na ko waaye la ko soppi moom notu ko. Mu daal di wax ni yaani wala yadruhu taxayurun bi ajsaa'il ardi kal kibrit wal kuhli. Mu daal di wax ni sax la ko soppi sax donte da ko notoon waaye ci xeeti suuf yi la bokk, bu boobaa Wala ci xeeti ndox yi la bokk sax, ndax ndox mën naa taa lu mel ni toxlab. Mu daal di wax sax ne wal mutawallit minhu, loo xam ne ca ndox ma la juddoo, ndax ndox bu taayee mën naa am lu fa juddoo lu mel ni toxlab mbaalaa mbaal. Loola bu demoon ba saf ca ndox ma du ko yàq, ak lu mu fay ak lu ndox ma yàgg-yàgg nag. Ba tey bokk na ci ndox yoo xamante ni mën nañ koo jëfandikoo, laab na, waaye nag dañ koo sib ci mazhab bi. Mooy ndox moo xamante ni dañ koo jëfandikoo. Xam nga ndox muñ jëfandikoo, jàpp naa ne bu dee ci suñu aada léegi ni ñuy faral di jëfandikoo ndox ak bu njëkk niñ ko daan faral di jëfandikoo mën naa wuute, ndax da nga daan gis bu njëkk koy sangu dugg ci paanam sangu, bu fekkee dafa sangu ba pare dugg ci paan bi sangu, boo demee ca attaaj wal ikilil sax ma ngay wax ni donte sax jigéen ju gis baax la wala nifaas mu sangu ba desal ca ndoxam moomee, waaye ndox ma soppikuwut, ndox moomee moom mën nañ koo man ba tey baax na. Boo ci bëggee naan sax nee na mën nga caa naan. Kon comme nee na boo ci bëggee naan mën nga caa naan moom, kon sangoog jàpp taxul ñuy wax. Bu boobaa na fekk sax muy ndox mu bari, waaye bu dee ndox mu néew moom dañ koo sib. Moo tax mu daal di wax ne wa yukrahu al wudu bil mustaamali, ndox moo xamante ni dañ koo jëfandikoo ba pare sax moom dañ koo sib, waaye ci kaw li tax ñu koy sib mooy na fekk soppikuwut ca ñetti anam yooyee. Mooy boo amee meneen jël ko, day fekk sax bala ñu koo sib nga am meneen mu ko meneen moo xamante ni jëfandikoo wuñu ko, waaye bu fekkee amoo ko moom dootuñu ko sibati. Ak ndox moo xamante ni ndox mu néew la waaye sobe da caa toq te soppiwu ko, loolu nag mooy mazhabu al misriyun, ku mel ni Ibnul Qasim ak waa Misra, ñoom dañ ni ndox bu néewee, ndox mu néew sotti, maanaam sobe su néew toq ca, dañoo sib, dañ koy sib. Ndox sobe sa toq na ca waaye soppiwu ko, waaye ndox bu ko toq na ca soppiwu ko, ndox moomee dañ koy sib. Waaye sib gi nag na fekk nga am meneen. Am na meneen ndox moo xamante ni dañ koo sib. Boo déggee ñu wax sib rek mooy lañ ca jëfandikoo soppiwu ko, dañ koo jëfandikoo rek waaye soppiwu ko. Mooy bil mustaamali, mooy ndox moo xamante ni tey benn waaye moo dugg ci paanam sangu génn, nga xool ndox ma mu mel ni dara sikku ca, ndox moomee moom dañ koo sib ndax ndox muñ jëfandikoo la ba pare. Loolu laa bëgg a wax. Ak ndox moo xamante ni tamit ndox ma néew na, koo xam dafa tàng ak satalaam xëy na ba war a jàpp, ndox ma bariwul, benn toq sobe daat cay toq, ndox moomee de baax na, waaye dañoo wax ne boo amee meneen moom, bu dee ku mel ni madrasa al misriyun ñoom dañ ne dañ koy sib, toq na ca waaye soppiwu ko. Ak desu lépp loo xamante ni du wattandiku sobe rek desam. Wa suuru ma la yatawaqa najaasa la ma afdalathu albahaimu aw tataharat minhu imraatun xallat bihi. Mu daa di wax ni lépp loo xamante ni du wattandiku sobe rek aw desam dañ koy sib, lu mel ni màndikat ak bàyyi ma yi nga xamante ni duñu wattandiku sobe, bu ñu naanee ba desal. Suuru nag lu ëpp ci liñ ko fuqahaa yi di wax mooy desu xëy na bàyyi maag yu mel noonu. Fadla tamit dañ koy faral di jëfandikoo di ko kii ci nit ak yu mel noonu, dinañ ko jëfandikoo tamit ci bàyyi ma yooyu. Bu fekkee boo gisee yenn ci borom xam-xam yi sax ndox moo xamante ne xaj da koo laal, ñu ni boo amee meneen nga bàyyi ko fa, dañoo wuute ci ndax sobe la wala du sobe. Bu dee ci maalikee yi moom dañoo jàpp ni du sobe, digle googu digle jaamu Yàlla la rek, ndax dañ koo war a raxas, ndab la war nañ koo raxas juróom-ñaari ndox, waaye du tax nag ñu ni gémmiñ ga moom sobe la fekk gisuñu mu laal sobe. Kon bépp bàyyi ma boo xamante ni du wattandiku sobe, lu mel ni ginaar ak yooyu yëpp seenu des Bu fekkee gis nga ni desoo kat soppikuwut ca xet ga, soppikuwul ca couleur ba, soppikuwul ca cafka ga, ndox ma baax na, waaye dafa bokk ci li ñu sib nag. Moo tax ba mu ko waxee mu ni waxul nag li nga xamante ni bàyyi may ñoo ko desal, lu mel ni xarak ay bëy ak yu mel noonu, ñoom la ñu desal moom loola day laab, ndax ñoom bari na ci ñoom ñoo xamante ni gisuñu leen ñuy jëfandikoo sobe. Ak la nga xamante ni la ma waxoon ca ginnaaw loola sax moom dañ ko boole ci lu laab li, loo xam ne jigéen moo ko desal, jigéen joo xam ne dafa gis mbaax wala nifaas seenu des. Desoo nag liñ ci jublu mooy mën naa doon desu sangu, mën naa rawatina desu naan, loo xam ne dañ caa sangu ba pare sax, bu fekkee gis nañ ne dara soppiku wu ca, borom attaaj wal iklil moom comme na ma ko waxee woon ci ginnaaw loola la ca wax. Kon foofa rek ngay gis ni am na ndox yoo xamante ni sa xel mën na koo bañ a nangu, waaye aada ni la ndox mii kat laab na. Am na ndox yoo xamante ni sa xel da koy nangu lool, aada ni la ndox mii kat laabut. Ci misaal, ndox moo jëloon bëgg mu neex wala bëgg mu set, am na noo ci defee eau de Javel ba mu bari ba bari rek, donte mën nga koo jëfandikoo ci say sër, wala xëy na bu fekkee boo ko naanee du la wàññi dara, waaye teewul dan naan la mënoo cee jaamu Yàlla, ndax la ko soppi kat not na ko, donte la ko soppi lu laab la. Kon nag am na benn tomb boo xamante ni mën nañ koo leeral bala ñoo tëj jotaay bi, mooy bu fekkee am na laaj yu ci yoo xamante ni rot na fi, ndax booy wax ci ab tomb mën naa am yoo bëggoon a wax nga tëb ko. Mooy ki nga xamante ni dafa am janaaba. Am na ñoo xamante dañoo jàpp ni ku am janaaba moom, fan ya maa ngi dégg ko ci doon laaj menn mbokk, jàpp ni moom bu toggee sax waroo koo jëfandikoo. Déedéet, dafa laab. Sayyidatuna Aïcha mi ngi wax ni mus naa gis mbaax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu ko yónni, mu daan ni ko dama gis mbaax de, mu ni ko sa andi jox ma ko, mbaax gi day régal bi nekkul ci say loxo. Loolu day wane ni maanaam ñu bari ni ñu jàppee jigéen ju gis mbaax ak na mu doon bokkut, wala ci waxuma la sax ji maanaam borom janaaba. Dama joxe misaal ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sayyidatuna Aïcha, waaye am na beneen xadis boo xamante ni Abu Hurayra dafa wax ni dafa amoon janaaba, ndax liñ doon wax naan yéefar yi ay sobe lañ, xëy na Abu Hurayra mën naa gis aaya boobu jàpp ni ku am janaaba day doon sobe, nga xam ni kenn warut a toog ak yow sax. Mu am janaaba mel ni da doon nëbbutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw foo nekkoon? Mu daan ni ko man kat dama amoon sobe moo tax bëgguma la woon, dama amoon janaaba moo tax bëgguma laa jege. Mu daan ni ko déedéet, ab jullit du maanaam jëmmi jullit du sobe, donte da nga am janaaba doonu maanaam doo sobe. Sobe moom aynu najaasa rek, comme niñ ko waxee woon léegi, mooy laabu xabas. Xabas mooy jëmmi sobe rek. Fekk sobe si nekkul ci say loxo ba taq ci ripp rek, ba nga xamante ni dan naan la waroo koo dugal ca ndox ma, boo ko ca dugalee kat bu ko notee ndox ma sobe lay doon. Donte sax loolu kenn du ko def di ko tey xanaa, donte ndox ma bari na ba du ko soppi sax, loxo ya moom warul a taq ripp rek nga ñëw dugal ko ca ndox ma. Kon ki nga xamante dafa am janaaba ay loxoom du sobe. Looloo taxoon borom fiqhul waadih doon wax naan di nga gis ñenn ci nit ñi yaakaar ni ku jël borom janaaba bu dugalee ci ndox ma day doon sobe, waaye demeewut, wala koo xamante ni dafa xaayit la, nee na demeewut noonu. Loolu nee na loolu du lu wér, loola doonul lu wér, ndax donte dañoo digle ku yeewu ci ay nelaw sax lu say loxo laab-laab bala nga ko dugal ca ndab la ngay sangoo danga koy raxas ñetti yoon. Raxas nag yenn saa yi day ñëw ñu digal la ko ngir ak jaamu Yàlla la rek, waaye xamoo lu tax. Comme imaamu Malik ni mu jàppee xaj ni moom lu tax muy sobe te suñ borom digal la gémmiñ ga, Ni la bu jàppee kat xaj moom bu jàppee lëg wala jaar ci misaal, ñi dëkk ci kaw gi dinañ xam li ñuy wax, bu ko jàppee ca sellam yooye yuut ya mën na caa des. Te bu dee ñi nga xamante ni dañ ko daan rëbbu daawuñu ko raxas sax, bu dee ca àll ba daanaka noona nga koy tegee ca taal ba lakk ko rek. Moo tax lekk ko imaamu Maalik ni koo xamante ni da ngay lekk ay yuutam kay gémmiñ ko du sobe. Kon bu boobaa moom ni mu jàppee xadis boobu moom raxas gi jaamu Yàlla la, raxas gi nga koy raxas jaamu Yàlla la, waaye du caage nag loola sobe la. Loolu moo tax ñu ni kooku kat donte dañ koo digal mu raxas loxoom ñetti yoon bala koo dugal ca ndab la, du loola nag warula tax tey ku jëloon borom janaaba bu dugaloon ci loxoom ca ndox ma rek ñu ne ko ndox mi kat la sobe la, déedéet, demeewut noonu. Ndox moom la koy soppi rek moo koy soppi mu doon sobe, comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw, tegtaloo ci xadis boobu nga xamante ni rawatina mazhabu imaamu Malik loolu lañ, loola xadis boobu lañ jël. Ndox moom fekk soppikuwul ci anam yooyee rek dina baax. Bu ko defee loolu lañ bëggoon a leeral ci ki nga xamante ni dafa am janaaba, bu dugaloon ay loxo ci loxo ya ca ndab la, moo xam da koo fàtte, moo xam fàttewu ko, moo xam ñàkk xam moo tax mu def ko, du tax ñu ni ko ndox moomee day laabut. Kon loolu tamit ci tomb yi ñu waroon a leeral la. Incha allah dafa mel ni xam naa agsi nañ ci fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, di déglu mbokk yi comme niñ ko waxee rek. Mën nga am ay tomb yoo xamante ni xanaa charte bi lañ andigul rek. Charte laab moom bokk na ci moom nit ki bala ñu ko digal moom, wala bala mu ko def mu wér moom, dina day doon mu kàllaf ba pare ànd akum xelam boole ci, doon mu kàllaf ànd akum xelam boole ca. Bu ko defee yooyu nag buñ ko waxee kuy xëm ak ku màndeeg yooyu yépp daanaka buñ nee mu kàllaf ànd akum xelam rek, bu boobaa ñooñu dañuy duggaale ci biir, xam ni ñooña kon ki nga xamante ni dafa xam moom bu xamoon ba ximmili ko dan naan ko demal jàppiwaat. Gone tamit bu doon bu xëyoon rek doon mu kàllaf, jekki-jekki rek ñu ne ko yow kat, wala mu tëdd gént wala tëddul gént sax, wala ci misaal xëy xam na ni bisub tey bii ci laa am at yi nga xamante ni dañoo wax ni ku ko am mu kàllaf la, donte ma nga yoroon jàpp sax dañ naan ko kon demal jàppiwaat, ndax yow kat fi mu ne charte yi waral laab daje ci ñun mu mën a daje ci nit ki yooyu manqué woon nga ko, mooy doona goo woon baalix. Kon xam naa loolu mooy bind bi. Bu amee laaj yu ci aju wala yoo xamante ni xëy na waroon nañ koo leeral ci xeeti ndox yeeg yooyu, incha allah laaj bu ci rod rek buñ ko déggee incha allah jéem ci suñ kem kàttan. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Sayyidna Shuayb, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Moom kay xam naa comme ni nga ko waxee fii sax dafa toll ci anamu xiin ak yëngu, looloo tax sax dafa mel ni dañoo xaw a parax paraxee dars bi, ndax xiin ak yëngu ci la nekk, ñuy doon waaj a dem kër ga ak yooyu. Moo tax comme ni nga ko waxee sax laabu xabas bi fàttali nga ñu yaram bi nga xamante ni bu ci taqee dañ ko war a dindi ak barab bi, macha allah. Loolu moo tax ñu ni ku ci fàttali ko ab laaj rek, ndax yenn saa yi bu ñu am na dars yoo xam ne buñ koy faral di def, liñ ci faral di tiim ay téere daanaka bariwut, nañ ko jàngee woon nu ci baree bari daanaka day ñëw ci xel mi rek, waaye day wóor ne moom lii ci téere sàngam lañ ko sukkandiku. Bu ko defee nag mën ngaa tëb benn tomb comme niñ ko waxee léegi. Laaj bi nga laaj tamit laaj bu am solo la. Ab xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ndox bu xasee ba mat ñaari xulla rek mënatuta sobewu. Waaye xadis boobu moom la mazhabu Malik jël, wala moom la Malik jël jamu ko ak xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni am ndox bu soppi ko ci ñetti anam yooyee, ci xet ga, cafka ga ak couleur ba rek, Jëlal nga tuur, bu ko sobe soppee rek tuural, xamal ni moom mënatut a jaamu Yàlla. Léegi Shafii yi nag ñoom dañoo jël beneen xadis bale rek, ida kaana al maau qullatayni lam yanjas wala lam yanjus aw kama qaal. Bu fekkee ndox ma dafa mat ñaari xulla rek mënatutay gàddu sobe, maanaam sobe mënatu koo sonal daal, maanaam mënatuta doon sobe ndox ma. Léegi xulla nag ñun wax dëgg liñ ci jot a gëstu jàpp nañ ni war naa mat ñaari barigo. Ndox bu fekkee mbalka la moo xamante ni dem na ba mat ñaari barigo, bu dee ci mësabu imaamu Shafii ñoom niñ koy déggee mooy boo ñëwee ba fekk mbalka moo xamante ni mat na ñaari barigo, ñoom dañoo jàpp ni sobe sa ca ja ca sobe su ca tuuru lu mu bari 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 mënatu koo yàq, lu donte dafa dem ba not ko sax, ñoom loolu la ñuy jàpp. Waaye bu dee ci yoonu Maalik ñu ne la déedéet, da ngay jamoo ñaari xadis yi. Boo jamoo ñaari xadis yi ci ngay xam ni kon donte dem na ba mat ñaari xulla, waaye xolal sobe sa ca dem na muy tol rek. Sobe sa bu demee ba soppi ko ca ñetti anam ya yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndox ma baaxatu, ndox ma baaxatu. Kon xam naa loolu mooy laaj bi. Xulla nag ñun comme liñ la wax rek, liñ ci gëstu war naa mat ñaari barigo, benn xulla benn barigo, benn ñaari xulla ñaari barigo. Ndax baat yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam da ko daan faral di jëfandikoo, lu mel ni saa ak ritl ak mudd ak yu mel noonu, boroom xam-xam yi dañ koy xayma. Yenn saa ci ay loxo lañ koy xayma, nga ni kon nangami loxo, ñaari loxo, ñeenti loxo, nangam mooy mudd, ñaari loxo yu fees, ñeent yi mooy saa. Ritl la tamit nga xam ne xaw naa manqué tuuti liibar, boo ko nattee ci am ndox war naa mat nangam, nga xam ne lu koy manqué demi du bari, dina war a jege demi. Maanaam noonu lañ koy jéem a xayma ba nga xamante ni kon boo ko xoolee ñaari xulla daal ñun li ñu jàppagul mooy war naa mat ñaari barigo. Te ñaari déggin yooyu la ci Shafii yi ak Maliki yi am. Bu ko matee, bu dee Shafii yi moom mënatuta yenu sobe, maanaam mënatuta sobewu ak lu sobe sa bari bari. Bu dee Maliki yi nag ñu ni sobe sa bu baree ba not ko moom mook mu tuuti ma ñoo yem benn atte rek. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama sëriñ ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la jaajëfal ca laaj bu am solo bi. Waaw, boroom xam-xam yi nga xamante ni dañuy wax ni ndax ku dul jullit mën naa dugg jàkka wala déet, ginnaaw ban ne moom dugg fa rek te defu fa dara, moom dañ moom loolu dëppoo nañ ci ni dafa xaraam. Waaye ndax bu fekkee aajo loru am na wala loo xamante ni moo ko mën a liggéey ca jàkka ja, waxuma la ak kër, xam nga jàkka lañ wax, jàkka moom jullit bu am janaaba sax dañ koy tere mu dugg fa, rawatina ab yéefar. Léegi bu ko defee kooku dañuy wax ni bu fekkee liggéey ba ne ca jàkka ja moom dong moo ko man, bu boobaa moom dagan na mu dugg fa, dagan na mu dugg fa liggéey fa lam fay liggéey génnaat. Bu dee ci anam googu la moom dina dagan incha allah. Ñu leeral tamit bu fekkee ñi nga xamante ni dañuy tukki yor lu mel ni kaamil ak yooyu, bañ ko laajee ku mel ni Malik ca mu dawana, nga xam ne dañ koy def ci seeni gaal wala valise, nga xam ni ki koy yëkkati doonte ab yéefar la, waaye bu fekkee jàpp na ni moom li muy yëkkati ab valise la, xamul sax ni téere ñoo ne ci biir ak yooyu, donte téere ne ci biir moom loola dañ koy jéggale daal. Loola bokk na ci li nga xam ne dañ koy jéggale donte emprunté ba koy yëkkateeg yu mel noonu du ab jullit incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama sëriñ sëñ Baye Fall, yaakaar naa moom lañ bind ci profil bi. Baye Fall ñu ngi lay nuyu di la ziar. Laaj bi am na solo lool sax. Waaw, jigéen ju fanaanoo janaaba day bu xëyee, mboolem lu jigéen ju amul janaaba xëyee di ko def moom mën na koo def, mën na koo def te du ci am benn bàkkaar. Du bàkkaar ci ko am janaaba defaral la ndékki wala mu defar la lekk, loolu dara newu ci. Maanaam dañoo bëgg rek bu xëyee comme am na janaaba te ku xëy moom li gën mooy nga laal ndox ak yu mel noonu mu sangu sangaayul janaaba. Waaye doonte defu ko, dafa tànn rek, xëy na boroom këram war naa teel a xëy wala yeneen yu mel noonu, moom mu tànn ni kii war naa koo defaral ndékki Wala donte dafa bàyyi ba bëccëg sax mu defar añ ak yooyu yépp. Maanaam ci gàttal daal, ku am janaaba moom mën naa defal borom këram lépp, mën naa defar borom këram lépp. Léegi nag jaamu Yàlla bu teewee nag lan naan ko bala nga koo def nag moom faw nga sangu. Lenn dong la dul mën a def te du sangu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi nag liñ ci jublu mooy lu mel ni julleeg yum ya ca aju. Yooyu moom faw bala koo def day am ndox, day sangu ba pare. Looloo tax bu amul am ndox nag ñu ne ko kon tiimal. Tiim googee mooy remplacer toj mu mag ma ba keroog ngay am ndox. Waaw, incha Allah, wallahu taala alam.